Mbokki patriote, nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef, nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar yi ci gën a fës gën cee sonn, am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki, rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé nañ, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des, dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression ñuy def pour la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu jële seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer na ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet, dinañ fi jóge. Ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex, système bi bañ a ko fi de. Patriote yi, dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door, parce que système bi mu ngi ci justice bi, mu nga ci administration bi, mu nga fépp foo nekkoon. Ñi fi newoon di def lañ ñu doon def ñoo fi nekkaat ba léegi, jëlee guñ leen fi. Te fi nekk ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon, lu ñu liggéey soo ba ngoon jot, guddi gi yàq ko. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci Cour suprême, du ñëpp nag, ne li ñuy def ci parquet financier, luñ fa liggéey suba ba ngoon jot, bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice, parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko. Du nguur gi de, seen problème yëpp mooy Ousmane Sonko. Moo tax nag raxas dafa jot, raxas dafa jot, raxas dafa jot. Faw ñu raxas, teg fi des gens compétents, des gens sérieux, des gens engagés, parce que magistrat bu jub, magistrat bu jub, président de la République bu ko santee lu dul yoon danaan ko def na ko, waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def, teg ko ci yoon. Ñun loolu la ñu soxla ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre les candidatures, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là? Raxas dafa jot, faw ñu raxas ñu buggee changer réew mi. Su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition, ñun amuñu opposition. Lan moo fi opposition? Ñi war a opposé yëpp daw nañu génn réew mi. Démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga dirige ci comme réew, tey ñemewoo taxaw ci biir réew mi, nekk fa li def ay vocal di ko envoyé. Bu amee fit day def liñ doon def. Ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu, dañoo toog ci réew mi jàkkaarloo ak moom. Sénégal réewu teranga la, na ñibbisi. Dëkkul Maroc, fii la nekk Mermoz, na ñibbisi. Waa Fatick namm nañ ko, waa Sénégal namm nañ ko, na takk fitam ñibbisi, moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais. La seule personne qui a déçu les Sénégalais, qui est à la tête des systèmes de prévarication, de corruption, de détournement de deniers publics, d'association de malfaiteurs, la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais ma nga Maroc toog. Kon ñun amuñu opposition. Ay saagakat la ñu jël, bàyyi leen ci réew mi, di leen jox xaalis pour ñu saaga, ak quelques organes de presse yoo xam ne ñooy relayer. Loolu moo fi am, mais opposition amu fi. Élection locale mi ngi ñëw dans un an, incha Allah. Jaar nañu ak ñoom ci présidentielle, ñëwaat ci législatif. Élection locale, 90% la ñuy am, incha Allah. Opposition amul fi.
Ñoom ñi yàq réew mi mënatuñu muusa ki waane ba Sénégalais yi gëstu leen. Dina ñëw dañuy manifester tey. Ana seen manifestation? 5 nit mënuñu koo dajale, te xaalis bu nekk la ñuy joxe pour mobiliser nit ñi. N'est pas patriote n'importe qui. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp. Donc ñun opposition de fuyards la ñu am. Ñee ña nga Canada, ñee ña nga États-Unis, ñee ña nga Maroc, ñee ña nga Émirats arabes. Kenn ci ñoom ñemul ñëw fii. Nee nañu ñooñu ñoo bëgg a jëlaat réew mi. Ñooñu ñun jaaxaluñ ñu. Le seul problème de Pastef, ci Pastef la mën a nekk. Le seul problème de Pastef, ci ñun ñii la mën a nekk. Duma ci sori nag, da tax du waxtaanu fii. Ba tax nag mu des coalition. Nee nañu dañoo ñëw au pouvoir avec une coalition. Ma fàttali leen leen coalition bu baax, coalition bu loyal, du doon coalition rambaaj, du doon coalition finissé, du doon coalition seytaane. Coalition bu baax, nu muy ràbbee lay def, lay xool nu muy defaree, waaye du doon du xool nu muy yàqee. Fii am nañ fay alliés yoo xam ne alliés yu baax lañu, ñu ngi nii, mënuma leen lim. 2019 bi ñu génnee élection présidentielle, ñu ngi amoon coalition bu tuddoon Jotna. Coalition boobu moo porté woon la candidature Sonko président. Yéen a ngi koy fàttaliku. Waaye bi ñu paree élection boobu, bi ñu paree élection bi, toog 2020, Macky Sall commencé di convoquer benn benn, di essayer créer le vide autour de Pastef. Man maa jëloon sama responsabilité, informer le bureau politique, daal di def une déclaration publique ne Pastef bokkatul ci coalition booba. Est-ce que jàpp ngeen ni Pastef da war a génn ci coalition bii? Est-ce que jàpp ngeen ni Pastef dafa war a génn ci coalition bii? Est-ce que jàpp ngeen ni ko Pastef dafa war a génn ci coalition bii? Pastef du génn ci coalition bi. Xam ngeen ndax lan? 2019 ak 2024 bokkuñu. Politique laa leen di wax, déglu leen ma bu baax, ndax ñii dañuy lapp-lapp rek, mais mënuñu politique, xamuñu sax politique. Gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, une coalition se structure autour du parti majoritaire au pouvoir. Coalition pouvoir, parti au pouvoir moo koy defar. Doo ñëw ba egg si pouvoir, ñu bàyyi ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, ñu ne ñoom ñooy dem defar coalition autour du président Bassirou Diomaye Faye. La coalition sera structurée autour de Pastef les Patriotes. Ce sera une nouvelle coalition